Day looloo fi nekkoon. Bamba daawul yéree dóor, baatin la lay jóor, est-ce que Mbàkke yaay góor? Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su génnee xam boromam. Kooku de xam Yàlla la doon def. Boo demee ci Baay Ñas, xam le Yàlla la doon def. Boo demee ci Njool Makka, xam Yàlla la doon def. Bam gàddaayee Medina nag, ci lañ doog a sampaay jàkka ñuy julli. Waaye Makka la fa xewoon yépp ci biir xamle Yàlla la xew. Borom sëriñ day xamle Yàlla, waaye jamono tey xamle Yàlla amut. Xam nga li fi nekk? Aaya rek ku la dàqa firi noonu la. Weeru koor nag conférence yaa ngi ne mbar, waaye conférence yëpp utum xaalis la rek. Parce que bu koñ bi dajee su ñëpp def conférence, dal di fay sees yi, fay baas yi, su may conférence bi jox ko enveloppe seet desewuñ dara, bu demee ne duñ def dara.
Dëgg la.
Bu demee ne duñ def dara. Parce que xaalis la ñuy wër. Léegi nag dëkk bi ne ku jàng alxuraan, boo xasee bokk sa kaamil rek yaa ngi wuti miin. Waaye sa kaamil dañ koy yurlu de, ah barab sangam heure biñ ko defoon daaw, xam naa tey la de, xam naa naa fa yurlu. Léegi loolu mën naa sotti, loolu mën naa sotti. Bu ko defee wàccewuloo kaamil ngir Yàlla ndax dërëm rek, fuñ la ko wax rek nga dem fa, nekkatul jaamu Yàlla de. Te gis nga fa Sëriñ Tuubaa fekkoon jamono, kaangaam yeeg fóode yi faf di jaay ni laay islam jooy benn xeket, benn gadaay ci suwu jant fépp mel ni lambaay. Loolu day ñëw de, parce que nga ne yaakaar ci islam tey, nga xam ne ñoo war di bañal islam, di nangul islam. Buñ demee ba koo xamante ne su mooy mosta jublu kaamil alquran, xamu ca dara, ay nag la xam. Buñ la nee kay wàccal ko kaamil, nga dal di waaxu si indi kaamil di wàcce, te mosta jublu alquran, mosta julli sax faf. Ñi dul julli sax ñu ngi leen di wàccel ay kaamil léegi, te loolu duñ koy setantal, dañ ko war a setantal. Nit xel la amee. Xel mi nga amee nii, sëriñ bu la nax xelam dong la amee de, xel dong la la naxee. Bu kenn yaakaar ne am na ki la gën a jege Yàlla nag, saa soo ko yaakaaree rek dof nga. Yàlla moom amul kenn ku gën a jege kenn Yàlla nag ci njureel gi nii. Xam-xam ba nag buñ ko uutee ki la gën a xam Yàlla am na, waaye nit ku judd rek gën laa jege Yàlla, ah déedéet, amut. Képp ku juddu benn baat rek nga juddoo, wee wee wee, loolu rek nga juddoo. Baatu tubaab ak tubaab baak angale baak séeréer baak njaago baak, ku juddu daal indaale wala xam nga li nga indaale, wee wee, loolu rek nga indaale de. Leneen loo xamante ne dañ ko def ci yow, leneen loo xamante dañ ko def ci yow. Séeréer bu ne put juddu nga yóbbu ko France, gis nga doon du dégg dara ci séeréer, parce que fa mu yaroo rek lay dégg. Tubaab bu ne put France juddu nga indi ko fii Sénégal, du dégg tubaab de. Xam nga lu muy dégg? Askan bokk yar. Bu dee pël sax pël lay lakk, bu dee ay njaago njaago lay lakk, bu dee ay joola joola lay lakk. Bon nit ku nekk li nga war a wut, yas abu cheikhan arifan masalik yaqi fi tari al mahalik. Ibnu Hasir nee na na nga seeti sëriñ bu xam soobu waay, mu soob la ci yoonu Yàlla, fegal la yoonu alkaane, dina fàttale Yàlla foo mën a nekk, fu ngeen gisi mu fàttale la Yàlla. Kooku mooy sëriñ. Waaye sëriñ boo xam ne leer na la ne, wala ilimaan boo xam ne ñemewu tawaat ne Yàlla ngi penku, ñemewu tawaat ne Yàlla ngi xarfu, boo ko tegalee kaamil ne fu Yàlla ne, du ko waat fen parce que xamu ko. Kooku bu la jiitee fu ngeen jëm? Booy jiite nit kay da ngay xam fi Yàlla ne. Chauffeur yi moom boo leen laajee marché yi ak teer yi xam nañ ko, tailleur yi boo leen laajee modèle yi xam nañu ko, maçon yi boo leen laajee plan yi xam nañu ko. Léegi nag sëriñ si nga ne ko ana Yàlla, mun a xaw ma fu mu ne. Ñoo yàq Sénégal. Kenn ku nekk la ngay def rafet na lool. Tailleur yi seen mbir mat na, sant nañ leen, gërëm nañu leen. Maçon yi seen mbir mat na, chauffeur yi seen mbir mat na, mécanicien yi seen mbir mot na, jaaykat yi seen mbir mot na, ndax loo leen laaj ñu jaay la ko. Dégg nga? Waaye sëriñ si fare yoonu Yàlla, te boo leen nee na Yàlla, ñu ne xamuñ fu mu ne, Ñoo yaa yàq Sénégal.
Dëgg la, barki borom daaru, dëgg la de.
Te sëriñ ci boppam moo war a defar nit. Boo gisee rey gi bari, ni xol yi woo a tax. Xam nga borom xol bu tooy du rey kenn, waaye xol bu xiif ak ruux bu xiif, kooku day wow ba ñeme naa rendi nit. Sénégal nit ñi dañ mag mag goo xamante ne tant que amuñu seexu tarbiya, musiba day gën a bari rek. Parce que seexu alim ay waxi kese la lay jàngal, waaye seexu tarbiya kooka mun a raxas sa xol ba mu set wecc ba dootoo rey kenn, dootoo rey kenn, dootoo xeex. Man Ndiamé Daaru moo ma defar. Bam ma defaree léegi, léegi mu dem ci 30 at. Te 30 at yooyu mosuma mer, mosumay xeex. Suma loxo bi mosuma koy dóor doomu aadama, mosuma koy dóor doomu, mosuma mer. Nit mosuma wax lu ma merloo. Bon nga xam ne loolu mooy defar. Sëriñ bu motee sëriñ day defar taalu dem, waaye sëriñ boo xam ne mënoo defar kenn, te nga ne sëriñ nga, nit ñaa ngi lay topp. Foo tollu naan Sëñ diw la Sëñ Tuubaa wax ñëw na. Sëñ Tuubaa nee na wa ruba abdin qad ala inda uyunu naas wa huwa qutbura ay siyabin wa situ imtisaafil buldaan wa huwa kal qidira da Rahman. Sëriñ Tuubaa na bari na koo xam ne boo bu jógee kaalaw da ngay foog ne xutbu la. Mu ne tur waa ngi tasaaroo ci dëkk bi, ñëpp a ngi naan sëñ diw, sëñ diw. Waaye nee na moo golo ñoo am ci toolu Yàlla, ni golo di yàqee toolu basi, mu ne noonu lay yàqee ruuxu doomu aadama yi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax de, man waxuma ko. Te Sëriñ Tuubaa neen wax baru bi fawqa fikri shaa ebatutu sanati la shimtaa. Sëriñ Tuubaa nee na solo nañ ci yonent bi arif xalaat ci benn seconde rek ci Yàlla, ñu fay la ci loo xam ne nit ki jaamu na Yàlla atam lépp te mënta am loola. At mi yépp nga jaamu ko, arif bi xalaat ko ci benn seconde, Yàlla may ko loola. Bon nit ci xam Yàlla ci lay rawee. Xam Yàlla rek moo ñu jig, parce que xam Yàlla moo tax ñu nekk ay nit ci jàmm, te jàmm rek la ñuy wut. Sëriñ Tuubaa def na ne sikru fikru tawhid. Sikru mooy nga wax laa ilaha illallah. Fikru mooy sa xel mi dootul xalaat lu dul Yàlla, sa xol bi dootul bugg kenn ku dul Yàlla. Xam nga boo ko defee jàmm rek ngay defati. Waaye bu fekkee sa xol bi sàcc rek a ci nekk, sa xel mi di xalaat sàcc, sa lamiñ di wax ci sàcc, yow xam nga ne yàqu nga, kaso nga jëm de, kaso nga jëm. Bon nag nit ku baax, boo ñaan baax da ngay góorgóorlu ba baax. Waaye dafa am ñoo xam ne dañu ñaan baax te duñ def lu baax. Xam nga baax bi du nangu. Bon nit ki il faut mu baax, doog a def lu baax, ñaan ba muy ñaan dal di baax. Boo gisee ñu bari naan allahuma allahuma te duñ am dara, ñépp a ngi ñaan Yàlla waaye duñ am dara. La tax duñ am dara nag ci ñoom la. Xam nga boo naan yaa Rahman yaa Rahman, Yàlla yërëm ma, Yàlla yërëm ma, te ñi nga ëpp doole doo leen yërëm, est-ce que Yàlla dina la uyu? Yàlla jéegal ma te yow ku la tooñ mu ngi ca kaso ba, nga ne bilaay man la saaga, mu ngi ca kaso ba de. Boo taxee ne Yàlla jéegal ma te doo jéegale, est-ce que loolu dina nangu? Yàlla may ma te doo maye, est-ce que dina nangu, dina mën a nekk? Yàlla ne na yërëm leen ñi ngeen ëpp doole, man mi leen ëpp doole ma yërëm leen. Yàlla ne na jox leen ñi ngeen ëppale, man Yàlla ma jox leen, maa leen ëppale ma jox leen. Léegi nag yow ci sa bopp, koo ëpp doole nga dal ci kawam, ku la tooñ doo ko jégal, ku la ñaan doo ko may, doo yërëm ñoo ëpp doole ba daan Yàlla rek yërëm ma. Ay ca fanaanal ci sa kurus bi naan yaa Rahman yaa Rahman, kenn du la yërëm, tous doo ko gis, parce que sa bopp nga ko waroon a njëkkee, sa bopp ci nga waroon a njëkkee loola. Bon Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a jóg mooy defar xolu doomu aadama yi, looloo moo nekk. Waaye nag bam roofoog nit ñi di def ci ñoom, di def ci ñoom, di def ci ñoom, Dem na yàgg seytaane dugg ci. Alors bañ kalaame ko, tubaab bi dugal ci ay loxom. Looloo tax sëñ bi faroon di bind bagage yi léegi.